El Hadji Ahmed Aïdara.
Bismillah. Waaye Sénégal gi, ah, li fi xew doy na waar, doy na waar. Tribune yéene kaay ne manifestation nag ca buntu palais be, waaw, Guy Marius Sagna dem na ca Rebeuss. Sëriñ ba doon take ak di doore day, waaw, bàyyi nañ ko mu ñibbi. Seydi Gassama, waaw, nee na daan bi nga xam ne nag maanaam moom lañ daan kon sëriñu daara bi lé, même bu dee ñibbi na, waaw, baax na, waaw, parce que nag avertissement la ci bépp sëriñu daara boo xam ne nag maanaam yaa ngi final sa ndongo laa la wax. Yéene kaay dee média gi ne Sëriñ Mountakha day, waaw, moo woowoon taalibe yi ne leen bis ba maanaam ni ki démb bu fa kenn dem nag di manifester, bu fitna jóg déedéet. Box boobu li ne en tout cas coowal Xaadim Gueye moomee, waaw, atekat ba day bombu sëriñ daara ba la mujj fay, daa désamorcé kon bambu ba laa la wax. Xaadim Gueye bu njañ, waaw, moom ñi nga xam ne nag ñoom lañ jàppandoo day 2 atu Yàlla kon lañ leen tëj yoo xam ne duñ ko tëdd, sursis la, bàyyi nañ leen ñu ñibbi. Critique yéene kaay ne moom sëriñ Xaadim Gueye moomee, waaw, yërmande tribunal ba day la ñu wàccee ca kawam. Yéene kaay ma jambal jaa ngi ne waaw kay waay, waaw kay, léegi kay bu benn Sénégalais nag daal di jóg naan da ngay jéem a jàngal àdduna tubaab yee wala arab yee nga xam ne dañ doon jàpp suñuy maam di leen takkee seen ak di leen jaay jamonoy esclavage. Waaw, comme que suñu diine yi ñoo bëgg ci jéng ak seen tak ak seen rafetlu ko ba di ko def ay gone yoo xam ne kon nañoo ësta dëgër bopp. Waaw, léegi koy kon leer na, benn Sénégalais du fi jóge de dem naan la ñu defal suñuy maam jamonoy esclavage, ñeng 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 patiti patata. Loolee dañ koo war a régler kon réparer ko. Loolu kay jeex na ci mim réew. Réew mi quotidien ne en tout cas Serigne Khadim Gueye day, waaw, carton jaune lañ ko jokkoon ca tribunal ba. Guy Marius Sagna, carton rouge lañ ko jokkoon ca tribunal ba. Tribune yéene kaay ne moom Guy Marius Sagna, waaw, ak angooram nga day dugg nañu kon kaso Rebeuss. Allahu akbar. Mennum Souleymane Jim moo ci am kon abayu nëgëndiku laa la wax, sinon ñi des ñëpp yóbbu nañ leen Rebeuss, muy Guy Marius Sagna, Babacar Diop, Souleymane Diokou, Mamadou Diallo, Fallou Galass Seck, Malick Diaw Biaye ak Ousmane Sarr ña nga kon ca kaso ba. Yéene kaay gi ne ak loo ca mën a dégg nag, waaw, en tout cas dundu askan wi day le front social temps yi kon mi ngi bax baxee, le front social baa ngi bax. L'Observateur ne dëgg la, Macky Sall kay bombe social bi la jàkkaarloo laa la wax. Tribune yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali, ma wax la lan moo tax ma naan leen front social baa ngi bax. Féppay bax de, féppay bax. Te la gën a jaxal bax bax googe mooy courant bi nga xam ne kon maanaam dañ koy yokk laa la wax. C'est la goutte d'eau, maa la ko wax. Sénégalais ci boppam fi mu nekk ni dañoo mer genn xeetu mer goo xam ne day ndax courant bi nga xam ne kon Senelec yokk na ko laa la wax. Yow ci jamono joo xam ne kon ñi ngi naan dëkk bi am na gaz, dëkk bi am na pétrole, waaw, ma ne la njëgu barigu pétrole bi ci boppam kon daa wàññeeku ci adduna bi le. Askan wi kon dañoo mënta dégg te mënuñoo gëm lan mooy ndeyuk ñuy yokk courant bi laa la wax. Kilifa yi kay mënoon nanoo wax leneen lu dul lii. Yow ci jamono joo xam ne kon ñi ngi yokk nag wàllum courant boobee, ah, waa SDE, waa ndox mi, waaw, daal dinañuy grève lu tolloog 3 fanu Yàlla, te nee nañu dañuy labali yoon 2 fanu Yàlla laa la wax. Eh way Samba, waaw, parce que tubaab yu bees yi nga xam ne kon ñoom la ñuy indi ci réew mi lé, waa Suez, seen alal ja day liggéeykatu SDE dañ caa bëgg 100 boo jël 15 di 15 %, te gouvernement bi nee nañ leen du ci dal, 100 boo jël daal 10, à prendre ou à laisser. Eh way Samba, Sud Quotidien ne gis nga wàllum grève waa ndox yooyee SDE, waaw, ak yenn ci ay sabotage yoo xam ne kon ni mi ko nañ ko fa day jël tamit askan wi lay en otage. Waaw, Serigne Mbaye Thiam ma ngay menacé de ak di leen mettre en garde kay. Maa la ko wax. Termine yéene kaay ne xanaa xamoo leen robinet yi nga xam ne ko dafa tëj. Waaw, Macky Sall day liggéeykatu SDE ñoom la jëm baaraamu tuuma, nee na gars yi dañuy saboté. Ah, source aané wàllum sabotage googee, ah, ci wàllum séddale ndox mi, nguur gi ci boppam laa lay wax ne day bind na nag waaye SDE mise en demeure. Termine yéene kaay ne leen yéen doo leen ma may ma yeggali fi ma nekkoon. Dëkk bee ngi baax ndax ginnaaw courant beeg ndox mi, waaw, wàllu njàng meeg njàngale mi day waa SUDES, ah, nee nañ dañoo fas yéene guerre. Waaw, dama ne la seen confrontation guerre ba gouvernement ba mënul ñàkk laa la wax. Cay makeeg nguuram. Les ko yéene kaay ne gis nga waa ARMP day, waaw, daal dinañuy génnee waat nag geneen tojaange mar Italie ci loo xam ne waa SDE ak waa SONES dañ ko waroon a def te defuñu ko. 106 kilomètres de canalisation ñu waroon a defaraat, waaw, te 214 lañu waroon a defar. Waay Samba, Libération yi ne kaay ne beneen scandale boo xam ne feeñ na de ci tabaxum château d'eau la. Waaw, ay procès-verbaux yoo xam ne day dañ koo falsifié ngir sàcc genn wàllu milliard, 505 millions. La ilaha illallah. Dama ne la Mansour Faye, waaw, jamono jim nekkee ministre hydraulique ndox ca la bindoon Agence judiciaire de l'État pour ne ko lii na leer. Li leer ba leer mooy scandale yi daal xam naa ne bari na. Déthié Fall, réew mi ci évidence yéene kaay, waaw, nee na gis-gisu Macky Sall ci boppam jam ñaajo la yem. La vision de Macky Sall s'arrête à Diamniadio. Déthié Fall na ñëw leen ci TER gi, train express régional. Waaw, mais yow monsieur le ministre Omar Youm, TER googee ay milliards yi milliards yi milliards la wan na. Waaw, te ba fii may wax ak yow amul benn Sénégalais bu la mën a wax ne la train bii nangam lay daw. Déthié Fall ne ko monsieur le ministre kaay ci njëkk li 300 Ngeen wax ne nit ñi moom la ñu war a paas dem jam ñaajo. Te yow jam ñaajo boo amee 100 dem ca, ngeen bëgg nit ña teg ca 200, muy 6000 ci weer wi. Yow yokkoo leen salaire yi ba pare, te yéen a ngi yokk dépense su nit ñi. Te man train bi sax ñen ñoo koy jël? Waa jam ñaajo rek. Ca jamono jooje, vice président Banque mondiale Afrique ci la Solo yéene kaay, waaw, nee na Sénégal day am na ndam nag ci wàllum économie. Waaw, président Macky Sall ba muy dalloo ñaareelu avion A330 néo bi Air Sénégal, waaw, nee na lii day mandargaal ni réew maa ngi dox te gars yi xarañ nañ. Performance ak émergence ñoo feeñ ko xool roppalaan yi le. Tribune yéene kaay ne pavillon national bala Air Sénégal day daal dinay dalloo roppalaan gu bees Airbus la. Waaw, te am na yeneen juróom-ñett yoo xam ne day ñu ngi waaj a dikkaat. Waaw, waaye kër Macky Sall gi day yëngu na. Ubbil enquête yéene kaay nañu Moustapha Cissé Lo day, waaw, mere na président Macky Sall lool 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 lool. Waaw, Cissé Lo kay lu yëngu mu door Elvis Cellero. Waaw, nee na milliardaire la bëgg a nekk comme Aïdara Sylla wala ñu ne 24 heures yéene kaay ne cay kër Macky Sall gi la ña ngay tamante, ña ngay reyante seen biir laa la wax. Macky Sall ci boppam kon moo mënatul jubbanti këram googee di APR, mënu ko. Léegi ko yéene kaay ne Abdoulaye Wade day jaala ji woon na kon Léopold Senghor ak soxnaam sax ca kanamu Moustapha Niasse. Abdoulaye Wade ne xanaa xamoo leen ne Senghor dem na ba proposé ma vice président mars 78 lañ ma waroon a installé ci congrès wu IPS. Moustapha Niasse, waaw, xamal na Abdoulaye Wade ne ko lii nga def day sénégalais yëpp bég nañ ci, sénégalais yëpp kontaan nañ ci. Jëf yi mel nii nag dañ koo war di kattanal ci réew, di ko encouragé. Sadio Mané dañ koo war a encouragé de, dem naa ca football ba. Les ko yéene kaay ak l'Observateur ne Sadio Mané day, waaw, tontu na ay noonam de, te tontu na tamit waa Ballon d'Or ba de ci 45 minutes. Waaw, mu passe ci ñaari passe décisive, ay bit la. Waaw, ba pare dugal ca tamit bit. Tribune yéene kaay ne boo leen bëggee dégg-dëgg, Liverpool Sadio Mané la, Liverpool c'est Sadio Mané. Tey daal ay suul gaz du ko teree xeeñ, ay troisième mandat xëju fii, yooyu tey duñ ko fi wax de, déedéet, dañ naan Liverpool Sadio Mané la, na entraîneur am xam loolu. Boo paree ma ne la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.